Maaleykum Sénégal, maa ngi leen di ziar. Man la Mor Thiam, le cousin de Akon. Ma defaat surface une deuxième fois parce que j'ai pas l'habitude may def lu mel nii. Seulement su ngeen ko gisee rek, c'est parce que am na raison yu waral loolu. Tey ñu ngi ñëw pour waxtaan ak yéen si problème bi nga xam ni moom moo am si Akon City bi. Ñu dégg ay nit yu bëri ñu ngi siy def ay répliques yu doy waar loo nga xam ni dara leeru leen si. En fait, pour aussi Sénégalais yi comprendre, il faut que ñu wax leen qu'est-ce qui se passe en réalité. Comme le cas de Imam Kanté. So Imam Kanté moom laa njëkk a gis mu def réplique si loolu noonu. Man dama toog rek, ñu may woo téléphone partout naan ma yaa ngi dégg imam bi lu muy wax. Mais lu gën a bon si àdduna mooy imam buy wax lu ko leerul. Kooku mën nañoo dindi turu imam bi teg ko fële, parce que Yàlla dafa am lu mu wax si imam. Donc Imam Kanté, man je m'adresse à toi. Su fekkente ni projet bii ñuy def dafa am dara lu la si jaaxal wala dafa am neneen noo ko gisee, man je me disais que soxlawul ngay toog ci internet bi, parce que yow xam nga waa dëkk bi, xam nga Akon, xam nga papaam, parce que chaque jour mu ngi julli ci juma Point E bi. Donc man dama gisoon lu gën a facile rek mooy nga déplacer ñëw ba ci papaam, nga laaj ko question. Même su amul lum la tontu, dina woo Akon directement, moom dina la tontu ci question yi ngay laaj. Mais li nga def noonu, réplique bi nga def noonu ci internet bi ak question yi nga ci souligné, man dama gis ni yow da nga jéem a jaxase Akon ak population bi. Seulement léegi nag Sénégalais yi nekkatuñu ay dof, parce que so projet bu mel ni Akon City, porte yi muy ubbil Sénégal yépp ci àdduna bi, opportunité bu muy indil Sénégal, c'est énorme, kenn mënu ko wax, parce que dafay baax trop ci économie Sénégal ci lu bëree bëree bëri. Kanta yow Imam Kanté, ñëpp ñu ngi rafetlu projet bi, yow nga jug pour salteel projet boobu noonu. Très franchement, man xaw ma lu waral loolu noonu. Su fekkee buzz ngay wut, Imam Kanté, da ngay dem wëy wala nga dem def politique, parce que très franchement man jàppeetuma la imam à partir de maintenant, parce que imam dafa am ay charte yu mu yelloo, imam dafa am lu mu warloo. Mais li ngay def nii yëfu fumiste la. Un imam buy jaxase population, très franchement loolu mënuñu ko comprendre. Jàng nañ alxuraan, dañuy julli, dañuy woor, ay pratiquants lañ. Ci loolu la ñu juddu, ci loolu la ñu yar, ci loolu la ñu màgg. Mais li ma la gis nga def nii, c'est diamétralement opposé ak yëfu imam, parce que bu njëkk dañu doon gis dara xew, imam mu jaaxal nit yi sax, imam bi jug dem lijjanti loolu ci sutura, ci teey, ci yar, ci lépp. Mais benn ñu gis yow yaa ngi classe projet Akon bi di si wax ay affaires yoo nga xam ni amul dara lu la si leer. Non, pour man du loolu. Et puis su fekkoon da nga yem foofu, mais ma yeewu au lendemain ma gis la ngay défendre soxna Aïda Diallo. Imam Kanté, yow naka nga mën a défendre soxna Aïda Diallo? Wala bu fekkee dafa am lu nekk ci sa diggante ak Aïda Diallo, est-ce que dooñu ko wax boog imam, ñun ñu comprendre? Parce que très franchement man gisuma benn raison bu tax nga war a défendre soxna Aïda. Waaw, d'après li ngay def, li nga ñëw di wax nii, su fekkee da nga bëgg a politique pour bëgg a attaquer le président, bul jaar ci Akon pour wut ay prétexte. Demal directement ci Macky Sall, parce que moom moo signé projet bii nii te xam na intérêt Sénégal bi ci nekk, xam na intérêt Afrique bi ci nekk, moo tax mu signé ko. Le président, il est intelligent, ah, moo la ëpp xam-xam, moo la gën a jàng, loolu comprendre nañ ko bu baax. Donc su accepté lii nii ci biir Sénégal, parce que xam na opportunité yu Akon City bii nii mën a indil waa Sénégal, xam na porte yu mu mën a ubbi ci budget Sénégal, xam na lu mu mën a def pour jeunesse sénégalais bi, parce que suñ la waxee ne la projet bii nii, construction bi ça dure 9 ans et que pourtant ay Sénégalais kese ñooy nekk foofu di liggéey. Donc ça vaut quelque chose au moins, parce que y a tellement de chômeurs ci dëkk bi. Su fekkente ni nag am nga foo mën a liggéey ci projet bu mel nii pendant 9 ans ak salaire yu ci gars yi nar a fay, très franchement loolu moom beneen affaire la. Mais yow su fekkee da nga jóg pour ñaawal loolu, maa ngi lay dégg ci sa wax ngay wax que ni Akon lu muy def nii ci Sénégal day yàq suñu doom yi. Non, doomu Sénégal ñu yàqu wala ñu baax, loolu du responsabilité Akon, parce que Akon mu ngi yar ay doomam, parce que Akon moom tamit dañ ko yar, te kenn mësul gis ci Sénégal papay Akon wala yaayu Akon ñu génn ci dëkk bi di nekk di def n'importe quoi. Kenn du leen gis ci benn télé, kenn du leen dégg ci benn rajo, nekkuñu ci dara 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 lu ñàkk fayda par rapport ak yow ni nga koy defee en tant que imam, ngay ubbi ay chaîne YouTube di wut ay buzz. Très franchement, après man duma comprendre turu imam bi moom fan la lay féete yow.
Imam Kanté, très franchement, xoolaatal sa bopp te nga yërëm ñu ngir Yàlla. Ñun jeunesse Sénégal bi, ñun jàmm la ñu bëgg ci dëkk bii nii. Ñun bëgguñu nitu fitna, bëgguñu naafeq kuy taal dëkk bi, di jaxase waa dëkk bi, parce que depuis nga commencé def ay sorties ba léegi, luy taal dëkk bi rek ngay wax. Et puis li gën a baax ngay clash et que di défendre li gën a bon. Très franchement, man loolu xaw ma nu ko Sénégalais yi mën a tuddee. Yéen Sénégalais yi, bàyyi leen di déglu Imam Kanté, bu leen ko seetaan. Bu defee vidéo am, passé leen ko, parce que kii lu muy def nii yëfu seytaane la, te très franchement loolu amul importance. Yaa une deuxième, quant à Makhtar le Cagoulard. Makhtar le Cagoulard, yow fii nga nekkoon, nekk BMG 44. Makhtar, ñun xam nañ la bu baax, parce que ñun dañu mës a dund hip hop Galsen. Yow defaloo dara hip hop Galsen. Bi nga jugee BMG 44, da nga dem Rapadio. Bi nga demee Rapadio, tu étais le seytaane, parce que da nga dem foofu tas Rapadio, jaxase ay ñoon kayit yi, ñoon dadi bi, jaxase ko ba mu jaxasoo. Ñu ne déeta waay, hip hop Galsen moo la may visa. Yow Makhtar le Cagoulard, ci turu hip hop Galsen ci nga amee visa pour mën a dem Amérique. Depuis boobu ba léegi yaa ngi ñëw Sénégal. Lan nga def Sénégal? Lan nga defal hip hop Galsen? Yow sampoo benn brique ci dëkk bi, sa papa sampul benn brique ci dëkk bi, sa yaay, sa seen waa kër, amul kenn ku samp benn brique. Yow ak Imam Kanté yéen a yem. Du seen doom yi, du kenn ci yéen koo nga xam ni samp na benn brique ci dëkk bi. Musoo leen def dara luy yokk économie Sénégal, musoo leen def dara luy jariñ jeunesse sénégalais bi. Comment ça fait-il nag ngeen mën a ñëw di clash ki nga xam ne moom am na lépp ci àdduna? Bu ko neexoon mu toog ci biir Amérique lekk ko, mais mu ne: "Ah non, man sénégalais laa, africain laa, kon teraanga bii ma am dama koy yóbbu ci sama dëkk Sénégal pour investir ko foofu." Xam nga ñaata sénégalais ñoo am seen teraanga te nanguwuñ koo indi si dëkk bi pour investir? Moom au moins il a été courageux. Pour man, li ngeen waroon def yépp mooy ngeen féliciter ko, encourager ko pour projet bii nii réussir. Mais Sénégal, li Bécaye Mbaye waxoon ci conférence de presse bi rek, tàmm ngeen ku fi def lu baax ngeen yàq ko, ku fi wax lu baax ngeen yàq ko. Dimbali leen ñu ngir Yàlla ba bii bu leen ci def dara lu ñaaw. Bécaye Mbaye waxam boobu mooy revenir at. Te yow Imam Kanté, Makhtar Kagula, Ndella Madior, yéen a taxoon Bécaye Mbaye di wax lii seen classe boobu noonu. Léegi nag ci lii nii Sénégal yëpp xamee nañ ci ay seytaane ngeen. Makhtar la Kagula, yow waxuma la fenkat, mais yow tu es un vrai salaud, parce que yow depuis nga dem Amérique ba léegi, ñun xam nañ ni nga nekkee woon américain. Bul tax ñu fàttali waa Sénégal camion yi nga doon fanaan. Makhtar la Kagula, yow defoo dara ci, defaloo dara hip hop Galsen, defaloo dara Sénégal. Yow au contraire da ngaa trahir hip hop Galsen, parce que soo amee visa dem États-Unis, c'est grâce à hip hop Galsen. Nga waroon a delloo hip hop Galsen njukkal, waroon ko remercier bu baax. Xoolal ñi ngi fi nekkaloon sa morom yi, xoolal ñoon Dadi bi, xoolal ñoon Keyti yi, xoolal ñoon Awadi, gars yi nga bokkaloon génération ñuy hip hop yépp, gis nañ fu ñu mujjee ñoom. Yow lan nga wax ma, lan nga mujjee, lan nga def fii ci Sénégal, lan nga defal hip hop Galsen? En plus ñuy ñëw ngay wax naan Akon fenkat la. Yow yaay fenkat bi, parce que sa dernière sortie rek dégg naa la nga ne woon dootoo def sortie, encore génnaat nga defaat sortie, mais déjà fenaat nga encore une fois. Loolu amul. Dégg naa la ngay wax en 88 Akon dafa ñëw stade, mais da ngay fen. En 88 Akon ñëwul Sénégal. Akon 92 la ñëw Sénégal, ci la mujjee ñëw après albumam bii nii. Bu mu ñëwee Sénégal, dem na fi Gambie def benn affaire. Bu muy dem Gambie, mu ngi ànd ak Alain Camara ak doomu président Diawara, moo leen invité woon Gambie. Journal yëpp mu ngi fii, am nañ archive yëpp. Kon pour Sénégalais yi xam ne yow fenkat nga, doo wax katu dëgg, parce que yow man 88 rappelé wu ma Akon fii ci Sénégal 88. Donc il faut ngeen di wax Sénégalais yi dëgg. Bu leen bëgg buzz wala bëgg lu neex nit yi ba tax ngeen di toog ci internet bi di fen, parce que ça n'a pas d'importance. Dama lay wax de, fii Sénégal la, dëkk bu tuuti la, 15 millions d'habitants. Lépp loo fiy wax wala lépp loo fiy def, na nga ko xalaataat, parce que nit ñi tamit ñu ngi fii di dund ak yéen depuis boobu ba léegi, te xam nañ lépp lu ngeen di def ci muy lu baax muy lu bon. Seulement ñun meluñu comme yéen pour toog ci télé bi di wax yenn yii nii yi ngeen di def nii, wala toog ci internet bi di leen gaaruwaale. Quant à Ndella Madior Diouf moom, très franchement, man Ndella Madior Diouf moom bugguma sax wax ak moom, parce que Ndella Madior Diouf su toogee ci télé bi naan à l'âge de 19 ans la amoon projet bii nii, alors que à l'âge de 19 ans elle devait être au lycée. Donc man awma dara lu ma koy wax. Am nga projet bi, Ndella Madior Diouf, mais activé ko, demal def projet bi. Bul nekk fii di ñu tànkal am naa projet bi. Akon toogul naan ñu am naa projet bi, dafa ñëw indi projet bi, indi plan de travail yi ne mu ngi nii, def pose première pierre. Mais demal def loolu, bu ñu fatt naan ñu projet bi. Marcel Diagne mi am projet bu mel noonu, gis nga ko, dafa ñëw def plan de travail am, Def pose première pierre, attaqué liggéeyam ba mu commencé sori. Te teewul moom tamit ci boppam maa ngi dégg Sénégalais yi di ko critiquer. Léegi yéen Sénégalais, kañ ngeen di bàyyi critiquer nit yi nga xam ne dañuy jug pour dimbali Sénégal, nit yi nga xam ne dañoo am xol pour investir seen alal ci Sénégal? Parce que tamit lii su continuer moom mooy li ma gars yi di wax rek, yor xaalis bu dul jeex, koo ci wax demal Sénégal investir, mu ne la non, yow yaay sama ennemi numéro un.